Yuxlaq mislahu bik. Mbokk yi ma bokkal Yàlla, maa ngi leen di nuyu, di leen siyaara, di leen ñaanal, di sàkku ci yéen ñaan, di ñaan Yàlla sunu boroom subhaanahu wa taala mu defal nu jàmmi àdduna ak jàmmi àllaaxira ci barke yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Mbokk yi, mu mel ni ñoo ngi ci fukki fan yi nga xam ne moo mujj ci weeru koor, moom la ñuy dugg insha allahu. Ñu bëgg a fàttalante rek li nga xam ne moo di muurum koor, sakaatul fitri, muy loo xam ne lu war la ci bépp jullit boo xam ne man nga ko. Mu war la ci ñi nga xam ne itam seen ab dund aju na ci yow. Bu ko defee nag, muy loo xam ne lu war a war la. Maqaasidu sakaatul fitri muy li nga xam ne jublu nañ ko lenn ci li nga xam ne mooy muurum koor. La ca jëkk moo di doomu aadama bi nga xam ne Yàlla moom deful mu am wërsëg bu bari, ñu bañ ci bis boobu ñépp di feetu te moom du feetu. Ñaareel ba ci maqaasidu sakaatul fitri mooy ki nga xam ne doon na def ay rëcc-rëcc ak i njuumte ci koor gi yoo xam ne sax du ci ak teyeefam, loolu da koy laabal di ko sellal, kon lu am njariñ la. Kon daal muurum koor moom dimbalante la ci ki nga xam ne amul doole, waaye itam dina sellal koor gi nga xam ne yaa ngi ko doon xeer woor ci weeru koor gi. Yow nag war na la ci sa bopp muurum koor ñi mu war mooy yow njëgam man nga ko, war na la, war ci sa doom, war ci say waajur njëgam mënuñu ko, ci sab jaam ba jaam di am, wala sax ki nga xam ne dañ la koo féetale. Mu li wolof yi wax ne diw dañ koo may diw, mu jël doomam jox la ko mu nekk ci sa kër, ab dundam ak lépp war la. Boo ko génnee nag, ki nga koy jox mooy asakaay muurum koor. Bala ñoo dem ci teqale gi, mooy juróom-ñett yi nga xam ne rek alxuraan wax na leen, muy ñi ñuy jox asaka rek moom la ñuy jox asaka muurum koor. Duñ ko jox nag koo xam ne du jullit. Loo xaritoo xaritoog moom te fekk nekkul ci diine lislaam, doo ko jox asaka. Man nga koo may bu fekkee sarax boo xam ne sa coobare la itam man nga koo jox, waaye asaka ji nga xam ne nag moom warteef la ci jaamu Yàlla, mook asaka ji ca des ñooyam, doo ko jox ab yéefar. Kon ñu bàyyi xel bu baax nag ci fukki fan yu mujj yi nga xam ne mooy fukki fan yi mujj ci weeru koor. Weeru koor nag bañ ko farataalee 2 at ca gàddaay ga, ci weer woowu rek ñoo bokk weer woo xam ne ci lañ farataal waral ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak xeetam asaka muurum koor. Weer wa ba mu desee 2 fan wala benn fan ca koor googa jëkk ci 2 at ci gàddaay gi, ci la ñu yellal muurum koor, digal ko yonent bi ak i xeetam. Ñu ne nag nan la ñuy génnee asaka muurum koor? Nan la ñuy génnee asaka muurum koor? Asaka muurum koor ñu ngi koy génnee ci saahu yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ci la ñuy génnee asaka muurum koor. Ana lan moo di saa? Saa mooy nga tàllal sa ñaari loxo ci la ngay génnee asaka muurum koor ma, nga def benn natt, defaat ñaar, defaat ñett, defaat ba muy ñeenti yoon. Ci ki nga xam ne ay loxoom tuutiwul, ay loxoom it rëyul, dafa digg doomu. Loolu la ñuy génnee asaka muurum koor. Ana ci lan lañ ko war a génnee? Mooy li nga xam ne fa nga nekk, gox ba ñu nekk, Li ñuy ëpp ci li ñuy dundee ci la ñuy génnee asaka muurum koor. Léegi nag ci jàngalekat yu bees yi dañuy wax ne mën nañ koo génne ci xaalis. Ndax mën nañ koo génne ci xaalis wara mënuñu koo génne ci xaalis? Man daal ci njàngaleem yonent bi alayhi salaatu wasalaam dajeeguma ak benn hadiis boo xam ne day wax ne asaka muurum koor mën nañ koo génne ci xaalis, lu dut illa waral ko. Te loola moo di barab ba nga nekk man nga koo génne, waaye boo ko génnee ci lu dul xaalis doo am koo ko jox. Loolu moom lor la joo xam ne dafa tàbbi ci biir asaka ji. Waaye jànguñu benn yoon ci waxi yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñu ne asaka muurum koor mën nañ koo génne ci xaalis. Loo jàng-jàng nag ak loo am am xam-xam, yow kenn royloowuluñ la. Ki ñu la royloo mooy yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Te xam ngeen ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jamono yi bi mu fi nekkee booba xaalis aman na. Ci jamono yonent bi xaalis aman na, wurus aman na, or aman na. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallama newut asaka muurum koor nañu ko génn ci xaalis. Kon yow mi jàng ba jeexal téere yu baree bari, ñun kiñ ñu royloo mooy yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Diine ñu ngi koy jële ci Yàlla, mu jaare ko ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Ku roy yonent bi yaa ngi ci ak njub, njubug Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala. Man daal dafeeguma ak benn hadis ci ñetti fan yi yépp maa ngi wër hadis boo xam ne ndax dina wax ne asaka muurum koor mën nañ koo génn ci xaalis, waaye dajeeguma ak benn téere boo xam ne ne na mën nañ koo génn ci xaalis mu jóge ci njàngaleem yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Képp koo xam ne nag gis nga ko, maa ngi lay tàllal loxo ngir Yàlla nga wax ma hadis boobu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal li mu jàngale ci li ñu xam mooy asaka muurum koor dinañ ko génn ci bele, asaka muurum koor dinañ ko génn ci lors, asaka muurum koor dinañ ko génn ci zolt. Mooy moom it day mel ni saxiir comme bele la, waaye nag du bele, ñu koy wax sult. Waaye dinañ ko génne ci mboq asaka muurum koor, waaye dinañ ko génne ci suuna, dinañ ko génne ci saaño, dinañ ko génne ci tàndarma, dinañ ko génne ci raisin, dinañ ko génne ci ceeb, dinañ ko génne ci olxit, ñu koy wax fromage. Waaye yeneen téere yi nag dañ ne olxit moom dañ koy rekkee rek meew mii nga xam ne mooy meewum sunguf la. Fukk yi daal laa gis ci njàngaleem yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñu ne ci la ñuy génnee asaka muurum koor ci saa. Ñu ne saa nan lay war a toll, nan lay war a toll? Biñ ko xaymaa ci saa boo xam ne jëleen nañ ko ci Makka, ñu for ko, ñu ne ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama saa boobu biñ ko toppee bu yonent bi la, biñ ko peesee 2 kilo la ak genn wàll. Am nañu wax loolu, waaye daal 2 kilo ak genn wàll wala 2 kilo wala 1 kilo 800 mooy asaka muurum koor. Wala nga tàllal say loxo njegam rëyut, wala nga tàllal say loxo njegam tuutiwut, nga natt ñeenti yoon. Loolu la ñuy mooy saa ñu génnee ko asaka muurum koor. Fukk yii daal laa gis ci njàngaleem yonent bi sallallahu alayhi wa sallama ñu ne ci la ñuy génnee asaka muurum koor. Ban waxtu lay war asaka muurum koor? Ñu ne mën nañ koo génnee lu jiitu 2 fan ndax wala benn fan, ndax xam ngeen ne koor ga jëkk ci 2 at ci gàddaay gi yonent bi alayhi salaatu wasalaam ba koor ga defee benn fan wala 2 fan ci lañu yoonal muurum koor. Ñu ne kon mën nga koo génne benn fan lu jëkk wala 2 fan. Boo ko génnee benn fan lu jëkk wala 2 fan, ki nga koy jox bu dee ceeb wala bu dee dugub wala tàndarma wala lors wala yum ci man di doon, bu ko bëggee jaay mën na koo daal di jaay. Bu fekkee it da koo bëgg a wol togg ko, mën na koo daal di wol togg ko.
Bu fekkee da koy jaayit, mën na koo daal di jaay. Waaye fi ngay xam ne nag fi la asaka muurum koor di ware mooy buñ nee jant bi sono, jant bi sono, weeru koor wi jeex na tey jii, li ko tàmbalee foofu ba kere ñuy julli korite ga, foofu la warte foo war dëgg. Képp ku ko am war nga koo génne. Képp koo xam ne nag danga juddu fekk jant bi sono, bu boobaa asaka muurum koor waru la. Waaye bu fekkee ne bi nga juddoo ci bis bi mujj ci weeru koor, yow dund nga ci jant bi lu mat benn waxtu, wala daal bi nga juddoo dund nga ci jant bi ci biir weeru koor gi, bu boobaa dañ lay génneel asaka muurum koor. Ñu farlu ci bu baax. Bu fekkee ne nag danga xaar ba julli ba noppi nga soog a génne asaka muurum koor mi, bu boobaa ab sarax rek nga am ci sarax yi. Def nga la la war, moom wàcc na la, dootoo ko génne, di nga am tuyaaba itam, waaye nag du yem ak ki nga xam ne moo ko génne jëkk benn fan wala jëkk ñaari fan, wala bi nga xamee ne jant bi sono. Bi jant bi soyee daal ba julli fajar ba keroog ñuy julli ji, foofu moom fi la asaka muurum koor gën a ware. Kon ñu ngi tàllal ñépp loxo, képp koo xam ne am nga asaka muurum koor comme niñ ko daa defee, lu jëkk benn fan wala ñaari fan wala ci fajar gi, na nga fexe ba jox ko seeni boroom. Bu fekkee yow lott nga ci xam seeni boroom, boo ko indee fii ci jumaa ji comme niñ ko doon defee, imaam yi dinañ ko jox ñi nga xam ne ñoom ñoo war a jël asaka muurum koor. Dina laabal la ba nga set wicc ci bàkkaar yi nga xam ne da nga ko doon def ci njuumte ci biir weeru koor, waaye dina dimbali ki nga xam ne itam moom amut doole ci biir weeru koor, ndax day feetu, ñu bëgg mu feetu ci ñépp di feetoo. Ñu fàttali bu baax daal ne ñu jaaraat ci ne asaka muurum koor ñu ngi koy génnee ci la ëpp ci dund ba fa ñuy dunde la ñuy dunde, waaye gisuñu benn yoon ne yonent bi nee na nañ ko génne ci xaalis. Bele daal gis nañ ko, lorsa gis nañ ko, saxiir muy saxiir gis nañ ko, sultu bii niroog lors ca du lors, mboq gis nañ ko, suuna gis nañ ko, saaño gis nañ ko, tàndarma itam ak raisin ak ceeb, loolu daal gis nañ ko ci ñuy war a génnee asaka muurum koor ak meew mi nga xam ne meewum sunguf la. Kon ñu bàyyi ci xel bu baax, muy warteef nag képp koo xam ne nag moom dem nga ba koor gi jeex te amoo asaka muurum koor, bu boobaa yow wàcc na la ndax amoo ko. Képp koo xam ne daal amoo ko, moom asaka muurum koor bu boobaa wàcc na la. Ñu gën a fedd li baax sunuy jaamu Yàlla ci bis yi nga xam ne moo mujj di fukki fan yi ñu jublu. Guddi gu jot rek jàppe ko laylatul xadri, te xam ne boo taseeg moom am nga àdduna, waaye itam am nga àllaaxira. Képp koo xam ne tase nga ak laylatul xadri am nga àdduna, am nga itam àllaaxira. Rawatina nag fan yi nga xam ne moo tóol, fan yu tóol yi nañ ciy seet li nga xam ne moo di laylatul xadri, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallama noonu la ko jàngalee. Waaye guddi gu jot daal moom jàppal ne rek yaa ngi ci laylatul xadri, nga yokk say naafila, yokk say sarax, loo man ci dimbalee nanga ko def, loo man sax ci dimbali ñi nga xam ne ñu ngi ci daara yi di jàng di nekk ay taalube, na nga leen dimbali ci Yàlla suñ borom tax bisab feet la. Boo xam na ci ñoo xam ne ñu ngi ci daara ji, waaye sëriñ bi mënu leen a jox la nga xam ne yell na ci ñoom, seen waajur tamit mënu leen a jox. Rawatina nag ñi nga xam ne dañoo nekk ci daara, seeni waajur génn àdduna, ñu koy wax jirim, ñooñu nañ leen dimbali bu baax. Ñi nga xam ne itam ñi ngi nekk ci daara yi di jàng, nañ leen di xottil ay yéere, nañ leen di wutal ay téere te jëmmi Yàlla sunu borom tax. Loolu bokk na ci li nga xam ne mooy dundal daara, ndax sëriñ daara bi mën naa am ak manam mayu ko muy jëndal xale yépp téere wala àllu ba wala seeni waajur. Di geestu daara yi ñi nga xam ne itam ñoom Yàlla wërsëgal na leen, loolu lu am njariñ la. Ndax bu fekkee jënd nga ab téere jox ko nit mu tàmbali cay jàng, Saa bu ca jàngee yool booba yow danga ciy am. Ba kooko jàng ci ba wàcc, keneen jàng ci, keneen jàng ci, kooka ku mu jàngal yool booba danga ciy am. Kon nag nanu fa fonk bu baax ñi nga xam ne dañoo néew doole. Ku nekk ca koñ ba nga nekk, bul yem rek njagam Yàlla man noo na la ko, bul yem ci li nga génne rek ci muurum koor, waaye na nga ca dolli dara loo xam ne mën nga koo dimbalee say dëkkandoo. Loolu dina tax sa alal gën a barkeel, ndax bis la boo xam ne feet la. Ñaari feet moom la lislaam am, muy Tabaski ak Korite ak waxtu àjjuma. Kon nañu feetloo ñi nga xam ne ñoom kat Yàlla joxu leen lu bari, ñu dimbali leen te Yàlla sunu Borom subhaanahu wa taala tax. Doomu aadama nag lu muy def na Yàlla sunu Borom tax subhaanahu wa taala. Kon daal weer waa ngi nii, weeru njariñ la, weeru yërmande la, weeru goreel ci sawara la. Yal nan Yàlla yërëm, yal nan Yàlla jéggal, yal nan Yàlla goreel ci sawara ci barkeb yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Allahuma barik lana fi madinatina, allahuma.